Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Barke Borom Tuuba. Ginnaaw bi ñu nuyoo di ziyaara, di jiital Sëriñ Tuuba Cheikh Mamadou Muntaxa ibnu Sëriñ Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér, moo njabootu Sëriñ Tuuba gi yëpp. Noonu dañuy ñaanale Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Darou Assane Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér, moo njabootu Cheikh Darou Assane Ndiaye gi yëpp. Di ñaanal Cheikh Fadilou Kane mi nga xamante ne si mooy xalifa Cheikh Massamba Kane, Yàlla guddal fanam, yokk ak wéram, ba lim yéene ci liggéey Cheikh Massamba Kane Yàlla defal ko ci lu kawe jot. Waaye di nuyu bu baax ak ziyaare jëwrinam Sëñ Modou Oumy Kane, moom it Yàlla yàggal ko fi, yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim yéene ànd ko ay magam ak ay rakkam Yàlla defal ko. Noonu dañuy jëlee nuyoo bi, ziyaare bi, teg ko ci loxo yi ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne mooy yor kàddu këru Cheikh Massamba Kane. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek, dañuy ko jotaleel waa kër gi yëpp ak njaboot gi yëpp. Waaye di nuyu Baye Fallou Cheikh Massamba Kane mi nga xam moo jiite fédération daayira Ahibahil Cheikh Massamba Kane yi yëpp, bi féete Touba sëñ Abdou Hakim Kane, bi ci Dakar ki nga xamante ne si mooy Cheikhouna Kane, ak diaspora bi Baye Laat Kane laay teg nuyoo bi seen loxo mu jotali ñu képp koo xam ne yaa ngi. Waaye di nuyu tamit soxna yi, jiital ci soxna Maguette Kane, waaye teg ci Fatou Modou ak soxna Khoudia Kane mi nga xam ne nee nan ñoo jiite gone yëpp, kon yóbbu na waa kër gi yëpp. Waaye di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax sant ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk ba muy bu mbégte amee, ñaareelu xaaj ba muy bu leneen amee. Waaye cantuk tay gii day cantuk mbégte, moo tax ñu ubbee ko ci ak mbégte. Ndax wóor na ma Cheikh Massamba Kane fa mu ne xolam sedd na guyu ci nii ngeen taxawoo liggéeyam bi. Waaye di ñaan Yàlla ngeen ko muurloo. Lii ñu fi tajale nag duñ ci guddal, ndax ñu bari xam nañ ko. Muy guddi ga nga xam ne moom dañuy njëkk a def ci fii ci Kaneen Àll, ci kër Cheikh Massamba Kane gi, muy guddi neexal wala guddi sargal ñi nga xamante ne ci mooy suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te ci dox doxin wu rafet. Ni ma ko waxee léegi rek, dañoo seetli ko ay fànn yu bari, ndax Cheikh Massamba Kane moom moo demee noonu. Fenn fu ci ne nit a nga fa di ko bayal waaram. Moo tax ñi nga xam ñooy kilifa yi ak ñi ko fi àndal, képp koo xamee gis nañ nga ko nga jàmbaare ci, dees na jël loo xamante ne si lu ñu tudde cadeau la, muy am neexal, teg ko sa loxo. Waaye nekkul loo xamante ne si ne maanaam danga koy ndamoo ak laxasaay rek nga koy dolli yokk say jéego te nga xam ne tàmbaleegoo. Lii nga xamante ne si nag mooy programme bi, dañ ci jiital nag la nga xamante ne si maanaam lu jiitu Mooy jiitu, lu jiitul mooy jiitu, muy alquraanu karim. Waaye ñan tamit ñoo koy jàng? Mooy sëti Cheikh Massamba Kane yi toog génn ci daara Cheikh Massamba Kane ji di ak njaboot ci kër gi, seeni waajur yépp nekk fi, ñu jàngal leen ci daara Cheikh Massamba Kane ji ba ñenn ñi mokkal, ñenn ñi wàcc, ñenn ñi soree lool. Waaye nag beneen ba ci topp mooy gis na ne yokku na, neex na, am na ay way yoo xamante ne si fent nañ ko jëmale ko ci borom bis bi ak bis bi. Ñoom it dongay Cheikh Massamba Kane yi gii nekk ci daara ji danañ ko fi yeggale. Buñ jàllee, remise de cadeau yi dana ñëw, muy gone yi nga xam dañoo am ay moyenne ak ñi nga xam dañoo am ay bac ak yu demee ne ay BFEM. Sëñ Cheikhouna Kane mii toog moo koy joxe. Buñ ci paree, kenn ku ci ne xam nga jamono bu ci ne ak la nga xamante ne si moo ci gën a fés, muy benn thème boo xamante ne si dañ koo tànn def ko ci diabète. Ki nga xamante ne mooy Abdou Hakim Kane di président Ahibaay Cheikh Massamba Kane bi féeti Touba mooy def thème boobu. Kon loolu lu am solo la, képp koo xamante ni si yaa ngi feet war nga koo déglu bu baax. Ku Yàlla dogal mu dal la, danga ca xamee nan ngay def ba nga xamante ni si du la gañe. Ku Yàlla def tamit dalagu la, danga ci jële noo mooy dindiku ne ba nga xamante ni si Yàlla dana la ci musal. Kon sëñ Matar, fekkente gone yi nga xamante ni si ñoo war a jàng fii alxuraanu karim jàpp ni nan nga ñëw indi leen nii ci kanamu taabal ji, ci kanamu kilifa yi. Bu ko defee ñu wan leen seenu njaboot nan dañ nekk ca daara jooju nga xam ne mooy daara Cheikh Massamba Kane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
La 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 la. Daara tey ñàkk na, Ma Fatimu Kan dem na. Daara tey jooy na, Ma Fatimu Kan ñibbi na.
Daara tey ñàkk na, Ma Fatim Kan dem na. Daara tey jooy na, Ma Fatim Kan ñibbi na.
Ma Faatimu Kan dem na, daara tey jooy na, Ma Faatimu Kan ñibbi na.
Daara tey ñàkk na, Ma Fatim Kan dem na, daara tey jooy na, Ma Fatim Kan ñibbi na.
Yàlla mooy def lu ko neex, te du xool sax li ñu neex, lu mu doon ak lu mu neex, su kay neex loola di jeex.
Yàlla mooy def lu ko neex, te du xool sax li ñu neex, lu mu doon ak lu mu neex, su koy neex loola di jeex.
Yàlla mooy def lu ko neex, te du xool sax li ñu neex, lu mu doon ak lu mu neex, su koy neex loola di jeex.
Yàlla mooy def lu ko neex, te du xool sax li ñu neex, doon ak lu mu neex, su koy neex loola di jeex.
lu mu Mooy ki bindu dundu bind dee, gindi ñu natt ci dunde, nañ ko waan xam ngeen li dee, dee du jaas ku fi dundu dee.
Mooy ki bind dundu bind dee, ngir di ñu natt ci dunde, nañ ko waaj xam ngeen di dee, dee du jaas ku fi dundu dee.
Mooy ki bindu dundu bind dee, gindi ñu natt ci dunde, nañ ko waan xam ngeen li dee, dee du jaas ku fi dundu dee.
Mooy ki bind dundu bind dee, ngir di ñu natt ci dunde,
bind dee, ci dunde, nañ ko
waan xam ngeen di dee, dee du jaas ku fi dundu dee.
De xamul ki yaa fi raw, muy ku mag ba muy ku ndaw, jullit ba yaa fel bu bew, fiiru dee des na la caw.
De xamul ki yaa fi raw, muy ku mag ba muy ku ndaw, jullit ba yéefar bu bew, fiiru dee des na la caw.
De xamul ki yaa fi raw, muy ku mag ba muy ku ndaw, jullit ba yéefar bu bew, fiiru dee des na la caw.
De xamul ki yaa fi raw, muy ku mag ba muy ku ndaw, jullit ba yéefar bu bew, fiiru dee des na la caw.
Yal na ko Buur bi yaram, tàbbal ko moom aljanna, ña fa Ña fa jiitu, ña fa ñëw, Yàlla Buur yaramal ñu leen.
Yal na ko Buur bi yaram, tàbbal ko moom aljanna. Ña fa jiitu, ña fa ñëw, Yàlla Buur yaramal ñu leen.
Yal na ko Buur bi yaram, tàbbal ko moom aljanna. Ña fa jiitu, ña fa ñëw, Yàlla Buur yaramal ñu leen.
Yal na ko Buur bi yaram, tàbbal ko moom aljanna. Ña fa jiitu, ña fa ñëw, Yàlla Buur yaramal ñu leen.
Daara tey ñàkk na, Ma Faatimu Kan dem na. Daara tey jooy na, Ma Faatimu Kan ñibbi na.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا وحبيبنا الشيخ أحمد ابن محمد ابن حبيب الله، رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, di jiital ci ziyaara bi xalifa Cheikh Massamba Kane bi ci jotaay bi, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir barab bi. Mu mel ni ginnaaw ba lii fi jàll nii, nga xam ne xew-xew bu tiis la lool te xale yi woy ko léegi, dañoo daal di jot ndigal rek ci def ay soññe yu gàtt ci lu waral lii. Mu doon nag loo xam ne dafa doon ndigal. Tey Cheikh Xadim ne woon na: laa tafaalu shay'an bi xayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ndigal kat mooy tax ñu nangu ab jëf. Kon kàddu yi noo ngi koy jéggalu ñëpp, te xam ne kàddu yu gàtt lay doon, waaye kàddu yu soññee képp lay doon it, ndax lii fi xale yi doon yëkkati léegi doon na loo xam ne daw na yaram lool, doon na loo xam ne tiis na lool ci ñëpp, waaye it doon na loo xam ne waras na si mën a jàngee ay bind yoo xam ne kenn ku nekk dana si mën a jariñoo. Ndax kat suñu mbokk mi di sëñ Mafatim te jóge fi, yàlla na ko suñu borom dolli ay yërmande, te it am nañ ci yaakaar lool, ndax suñu borom dafa waxam ne képp koo xam ne génn na këram dem dox ci yoonu Yàlla, kooku kat bu ca jëlee bakkanam wàcc, kooku kat fayam kenn amu ko ku dul suñu borom. Te it mu doonoon koo xam ne ci lim doon yëngu mooy alquranul karim, ci di ko jéem a xam. Mu doon loo xam ne dara gënu ko màgg ci kaw suuf, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne Dafa jàng Alquranul Karim ba noppi di ko jàngale. Waxaat na it Yàlla de am na aw ñoñ. Ñu ne ko: yow sallallahu alayhi wa sallam, ñoñ ñooy ñoñu suñu borom? Mu ne leen kat ahlul quraani, ñooñu alquran, hum ahlullahi, ñoom ñooy ñooñu Yàlla, wa xaasatu, te loolu tamit ak jagle la nga xam ne suñu borom moo leen ko defaral. Kon kat amees na njort loo xam ne rafet na lool. Kon duñu wax lu dul alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye it kenn ku nekk war a jëlaat ay bind ci li nga xam ne xew na fi, te xam ne dunduk doomu aadama kat lu gàtt la lool, ndax suñu borom moo wax ne maa leen bind ci tumuranke, ngeen néew doole lool, ngeen judd doon ñoo xam ne ñu néew doole ngeen. Mu jigee fa may leen askàttan tuuti, ngeen xaw a dëgër. Mu jige fa delloowaat leen ngeen nekkaat ñoo xam ne ñu néew doole ngeen, mooy ngeen màgget. Kon dund doomu aadama ci ñetti étape yooyu lay dox. Waaye ab dundukat dafa am loo xam ne moo ko jiitu, muy ak faatu. Ndax su borom moo wax ne alladi xalaqal mawta wal xayaat, su borom moo bind dee ba noppi dindi bind. La moo tax mu def ko mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Muy kat dafay natt doomu aadama yi ngir bëgg a xam kat kan si ñoom moo gën a rafet ak jëf. Kon àdduna gi kër gu am solo la. Li ko tax a am solo nag mooy li nga xam ne moom la ñuy jëriñoo fee ci àllaaxira, fii ci àdduna lañ koy liggéeyee. Kon bokk yi, ñu bàyyi xel nag dundu aadama, dunduk doomu aadama lu gàtt la, waaye dunduk àdduna it lu ñàkk solo la ci boo ko toppee ca ni nga xam ne war ko toppee, waaye lu am solo la ci kaw nga xam ne moo la fi indi te matal ci say xàq kem nam waree. Waaye bokk yi, ñu gën a fonkaat su dund gi nu am, te it gën see góorgóorlu ci def loo xam ne lu baax la, te it di ko digle. Ndax Cheikhul Xadim dafa waxoon ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu salihatan tanfauhum in gafalu. Cheikhul Xadim dafa wax ne kat na ngeen xam ne néew yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd sa xabru ya, boo leen fa fekkoon kat daal leen ana lan ngeen gën a bëgg, liñ leen di wax mooy delluwaat àdduna, raddun ila dunya, delluwaat àdduna maa xayaati, suñu borom mooy ñu ak dund, walaw suwaya, donte sax asaasu ndaw la, waaye ngir lan? Li yaamalu saalihatan, ngir ñu jëf fa jëf joo xam ne jëf ju yiw la, joo xam ne kat dana leen jariñ foofa ñu nekk. Kon ñu xam ne dunduk àdduna gii boo xasee ba wéy rek wéy na. Suñu borom nee na kat walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha, suñu borom kat du xaare kenn, bu waxtam jotee rek da koy daal di jël. Kon suñ dund gi ñu am, kon nañ ko gën a fonkaat, nañ ci gën a góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu baax la, waaye it di ci daw lépp loo xam ne ab safaan la. Kon xam naa kàddu yi du doon loo xam ne lu gudd, ndax ndigal la woon rek ñu war koo matale. Ñoo ngi jégal bu baax te ñaanalal suñu mbokk moomu Cheikh Ma Fatim Kane, suñu borom dolli ko yërmande. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.